Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit, mbokk taal bi, ñu leen di siyaar, fas yéene dikkaat ak yéen ci naafila gi nga xam ne Sëñ Suhaybu Mbàkke indi na ko ci téeram bii di Qurratul Ayn. Mu mel ni sëñ bi dafa wax ni guddi juróom-ñetteel bi, ku ci julli li nga xam ne mooy ñaari ràkka, ràkka bu ci nekk nga jàng ci sootul Faatixa benn yoon, soo noppee nga teg ci sootul Ixlaas 12 yoon. Mu mel ni ñaari ràkka la wax, ràkk bu ci nekk sootu Faatixa benn yoon, suñu noppee ñu teg ci sootul Ixlaas 12 yoon. Sëñ bi nee na képp ko xam ni def na naafile gi, dinañ ko bind tiyaabu jaamu Yàlla ju tollook 1000 at, te dana mel ni koo xam ni leel na xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yépp lu tollook 70 at, ànd ak mu nàndal leen, waaye nag mu wodu leen. Dana mel ni koo xam ni dafa goreel 1000 jaam, te lu mu ñaan sunu borom dana ko nangu bu sëlmale, te bu keroog yawmal xiyaam dana dekkaale ak leer, te bu jéggi siraat dana mel ni ak melax, te yawmal xiyaam dees na ko ramuloo lu tolloog ci 70 doomu aadama yoo xam ne dañoo waroon dem sawara. Kon ñu ngi ñaan suñu borom kàttanu ñu bañ julli ko te mu nangu ñu bi jaayi seedi saadaati alayhi xayri salawaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.